Peut-être ñu am ay jafe-jafe ndox, alors que du am benn corrélation seen biir, mais dina mën a indi vote sanction. Mais ce qu'il faut surtout, ça c'est sur le plan pratique, les autorités, muy pour wàllug ndox mi, di pour wàllu courant, di pour wàllu yi nga xam ne ay jumtuwaay la yu askan wi di soxla, nañu fexe di ko régler Préalable, régler ko également définitivement.
au préalable.
Mënoo fi ñëw ne ni KMS 3 am na problème ndox amatul. Ba pare après nga ñëw pratiquement chaque mois wala chaque 2 mois, nga gis benn communiqué bu SONES wala SDE di xam ne ni on va couper pour 3 jours, et cetera, parce que on a un problème. Dañu am ça, c'est situation la boo xam ne faaw ñu régler.
Mi ngi noonu, Mamadou, mi ngi mel ni que politique bi muur na problème yoo xamante ni ñi ngi koy dund actuellement, ñàkkum lekk geeg ñàkkum ndox gi, ñàkkum courant gi, lépp fi mu ne ma ngay.
Mais xam nga leneen li gën a garaaw sax man mooy li xew, li nar a xew, parce que en Europe on parle de quatrième vague. Ki nga xam ne moo yor wàllum santé gi moom ville de Dakar lay toppatoo. Donc ce qui est extrêmement grave, parce que yow la survie des gens intéressé wu la, li la intéressé mooy na nga dem campagne ay ville de Dakar. Tey amul benn communication boo xam ne ñu ngi ko ciy def pour at nit ñi wax leen ne feebar bi mi ngi fi ba léegi, nañ ci def attention, nañ respecter les gestes barrières, nañ ci def leen. Beneen bi mooy li nga xam ne moo jëm ci KMS 3 bii nii. Donc mu nekk loo xamante ne nii kenn mënu ko comprendre. Régime boo xam ne yow chaque jour da ngay annoncer li nga xam te ne nii moom mooy ay liggéey, mais au finish lañ ci am comme résultat du lu neex nit ñi. Qu'est-ce qui s'est passé avec le TER? Kañ nañ fi indi TER bi? Kañ nañ wax na ne day daw? Ñaata date nañ fi joxante ñoom ñëpp, les ministres qui se sont succédés, même le président de la République avancé ay date, ba léegi nii c'est le statu quo. KMS 3 bi da ngay xam ne c'est dans la précipitation, parce que bëggoon nañ rek gëmloo Sénégalais yi wéy problème ndox mi, ñu ngi tapé sur Sen'Eau, ñu ngi wax ci SDE. Oui, il fallait très rapidement xool li nga xam ne noonu nañuy def pour mën a calmer les Sénégalais. Et c'est vraiment dommage.
C'est vraiment dommage tout ce qui se passe actuellement. On va dire que c'est une grosse farce. 7h48 minutes moo jot ba tey, yéen a ngi sur Zik FM ak Sen TV di suivre cette bloc d'information la matinale. Mën ngeen ñoo jàpp ci suñu plateforme digitale, ah Alaaji, Sen TV Facebook l'officiel, des médias l'officiel sur YouTube, wala ngeen télécharger seen application.
Voilà. Store, oui. Allez-y, oui.
Des médias sur Play Store wala App Store.
Voilà, très bien.
Noonu laa la nuyoo, namoon naa la nag.
Yaa Store.
Waaw, ak yaa Store.
Voilà, c'est bien. Waaw.
Alaaji, da nga guddee woon nag, mais tout s'est bien passé dans l'ensemble.
Waaw, ñun de dàquñ ñu.
Ah, dàquñu leen.
Invalidé wuñ ñu te tamit forclos wuñ alaaji. Non, alaaji nag, alaaji dama mën a yàq matinal quoi. Non, mais boo teelee ñëw nii damay teel a kii quoi, sedd. Xaw ma dama la rus. Ah yaa alaaji ñëw na.
Waaw, da nga ko rus kay, ñëw na kay.
Ah waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg. Ah ndeysaan, tey sama waa ji alaaji ko alaaji dañoo nuroo ay verre.
Damaa nam commande.
Mais nag yaa gën a bees le quoi.
Non.
Yii moom bañ ma ko fi joxee atum Blaise. Télé bee ko kiyel nii rek, mais ku ma jàkkaar loolu di nga ne nii kii lii mu sol lan la. Ah Birahim.
Est-ce que du sama yos?
Le grand journaliste, le social, le généreux.
Ñu ngi ziar El Hadj.
Birahim.
Ñu ngi ziar bu baax.
Maa ngi siyaar.
Yal na Yàlla nangu.
Ak généreux ci micro. Yàlla Yàlla dëgëral taxawaay, seede Yàlla.
Amiin amiin.
Seede Yàlla waay. Waaw, yaa ko seede.
Waaw.
Waa tey moom PSD valeur la wala Aminata Mbengue Ndiaye wala Aïda Sow Diawara.
Magenta.
Yaa soo génne nii.
Yewwi Askan Wi.
Barki Yàlla.
Waaw.
Non, waxaat ko ci kaw.
Yewwi Askan Wi, Magenta. Maa ngi nii.
Magenta. Non, yaa non, c'est bien. Alaaj maa ngi siyaar siyaaraat sama rakk ji Mamadou Fofana.
Alaaj, ziar naa la bu baax.
Fofana ci loo ne.
Maa ngi nii de.
Yaa sañse di.
Kay sañ sew ma dara, yow kay yaa sañ.
Man dama koo tala. Fi mu nekk nii de lu Yàlla xam doy na. Alaaj maa ngi siyaar.
Alaaj maa ngi ziar bu baax waay.
Yaas.
Naam.
Ñu dem wala.
Nañ dem, maa ngi nuyu waa Réfane ñëpp, sama papa Mbay Ñing, waa Réfane ñi ñuy déglu.
Réfane.
Waaw, dañuy déglu de. Waaw, dañuy déglu de.
Ok waay.
Xaw ma leen, mais dañuy déglu ndeysaan.
Ah alhamdulilah.
Dañoo yóbbante rek, yóbbante àq la.
Dañoo bokk, dañ cee bokk de, ñu ñuy déglu bari nañu, dañ cee bokk rek ñoom.
Ñu dem ah.
Tribune yéen kaay ñëw ak ñun ci.
Tribune yéen kaay ñëw ak ñun ci. Yaas da nga mujj ay de phrase boobu léegi da nga ciy ay. Tribune yéen kaay ñëw ak ñun ci.
Ay mentor laa yor nag.
Benno Bokk Yaakaar. Ba kanam ci xottu gerte la ne. Journal bi nee na muy Ndakaaru Njaay jël Jóob, Ziguinchor, Kaolack, Ndar, Thiès, Jolof, foo laal day miti. Gis nga Jolof jafe-jafe bi xam nga diggante kan ak kan la? Samba Ndiobène Ka ak Aly Ngouille. Ce n'est plus une guerre froide de. Xam nga guerre froide la woon.
Guerre froide, xam nga guerre froide, guerre froide xam nga ko ci olof. Xam nga bal yeeg yooyu newul ne tell tell, waaye la ñuy xeex ca suuf. Léegi déedéet, léegi moom xoolal dañu ñàmm lang ouverte moo am seen diggante. Ca Thiès, Idriss Seck ay nitam la tànn, ay nitam rek, ñetti maire yëpp ak ville ba. Léegi nag question bi mooy, waaye léegi bu waa APR toogee def nii nag,
Loolay laaj, loolay laaj.
ah, wala ñu vote sanction. Nga dem ca Ndar, Mary Teuw Mansour xaajaloo, Mary Teuw Mansour nii, te ñoom ñaar punkal maay seen chef, mais dañ ne nii voix ya tas. Te Mansour ba mu àndee ak Mary Teuw sax dañ ne Braya da koo gañe woon.
Ah ouais.
Ah, local yi passé dañ ne wiiw Braya, gars yi génnee ay résultat guddi ne wiiw Mansour, te Mary Teuw nga fa woon. Déggoo ma de, tey nag Mary Teuw nee na nii coow am na de. Demal sa Kaolack su non tribune tey moom vraiment nice, dañ ko décortiquer benn par benn. Waaye sama bopp bii day kiis laay naan kiis ma yeewoo kiis Mansour moo ma koy bindal kiis alxuraan ma naan ko. Dégg nga loolu Kaolack foofu bilaawu Mariama Sarr la mairesse sortante moo nar a yàqal
Benn.
le nouvel port de Kaolack Mamadou Ndiaye Rahma mi nga xam ne jëkkëram la. Bilaawu jabar ji moo nar a waaw, parce que jabar ji la jëkkër la jëkkër ji nar a wutu. Macky dafa dindi jabar ji, waaw, Macky dafa dindi jabar ji roof jëkkër ji.
Kon noonu la demee. Waay yow.
Ah bon, kaw waaw, noonu la demee.
Waaw, Macky dafa roppi,
Rahma Ndiaye ak Ami
Ah non non non, da ngay may nax.
Macky dafa rocci jabar ji
Mariama Sarr
Noonu la demee.
roof
jëkkër ji.
Monsieur.
monsieur. Déglu de, déglu de, fekk madame avant ñu koo rocci def na fa bilan, parce que Kaolack problème assainissement la am, journal baay wax de. Macky rocci madame roof monsieur, mais monsieur bi muy ñëw bilan bi mu fekk madame defoon fa moo ko nar a indi jafe-jafe.
Madame. Monsieur.
Bilan boobu nag lañ njort ne moo tax Macky rocci madame roof monsieur, looloo ko nar a yàqal. Ça c'est Kaolack. Ziguinchor nee nañ pronostic yëpp li mu xamle mooy Macky moom du gagné. Benoît ak Seydou Samb ak Seydou Sané boo leen multiplier ba muy 20, Sonko da leen di gagné. Ablaye Baldé candidat la, bokkoon ci ñoom. Casamance moom daa mel ni Touba boole wuñ ko seeni mbir, da ngeen di ñàkk. Loolu moom loolu yàlla da ko dogal ci àlluwa bu mag bi, dañ leen di gagné. Yéen doo leen gagné benn bokk.
Ah, bindewuñ ko ci alluwa bu ndaw.
Non non, déedéet, ci àlluwa bu ndaw bi kay yeneen nii la ñu xool, mais Casamance Sonko da leen di gagné. Kooku moom dañ koo bind ba noppi. Foofu moom élection yi jeex na.
Irréversible.
Non non, am na yeneen yu ñuy xaar, mais Casamance moom demee na côté. Benoît du gagné. Angélique Manga sax mer na moom, Aminata RTS dem na ca Balde.
Ah waaw.
Waa dem na ca Balde.
Angélique Manga
Non, foofu moom Dakar nee nañ bennoo mës a gañe taxaw, waaye bii yoon catal taxaw mooy xaaf loi da koo dindi, waaye xaaf ci kanamu baax ci ñu ànd Ndakaaru Njaay jël Jóob di dox. Bonjour les chances.
Kenn antanu leen.
Waaw.
moo tax ñu bëgg a éliminer Barth.
Dégg nga loolu, dégg nga, waaye journal bi ne waaye Barth nag ma nga ca bëtal guddi bukki bee ngi ne seng daal di koy tiim. Dégg nga, waaw, Walfadjri ñëw ak ñun ci gis nga Sonko ci ay tànku Macky rek la ne.
Bukki bi du fa bàyyi.
Candidat Fatick, candidat Ziguinchor, gaña pale, gaña pale. Dégg nga loolu, Vox Populi nañu xoolal coowal Ndiaga Diouf. Waa lii tombe la, tombe lu doy waar, coïncidence troublante. Ay waxtu ginnaaw candidature am bi lee ñu sulliwaat dossier wu Ndiaga Diouf ne ko le 10 ñëwal cour d'appel taxaw, dañ lay àtte yow Barth. Dégg te jamono joo Yewwi Askan moom tas na ca Grand Yoff, parce que waa Pastef ak Jéngu wutali nañ seen liste. Pastef Grand Yoff nee na ñu bilan ma Diop Diop duñ ko défendre. Ca Mermoz Pastef nee nañu Barth du mandataire, waaye sol yére mandataire ci boppam la def liste d'usurpation de titre de mandataire, dem changer liste yi ci biir. Waaw, mandataire bi rek moo am sañ-sañ dugg ci biir. Loo leen riir riir, loo ànd ak candidat bi, boo ñëwee préfet mandataire bi rek ay dugg. Mandataire bi nag, ah, bu dee moom gëmul yàlla wala def lu bon rek, mën na dugg ba ca biir yor machine am soppiwaat lépp. Ma waaw, loolu lañ ko tuumaal. Sud Quotidien nañu xam nga danger bi Tribune doon wax nekkul seen problème yooyu kese de, am na yeneen liste parallèle yi. Temps yàggee président dana non garaawul, bàyyi leen ku nekk def liste.
Soo leen paree, conseil yëpp fay daje, même ñi mer sax dinañ indi seen conseil, yéen ñëpp dajale leen waxtaan, ngeen jël seen conseil boole, ma ne leen tànn leen diw. Maanaam bu ñu daan dem élection, kenn daawul xam kan mooy maire. Mais bi yoon nag, liste parallèle yi wàññi doole Macky Sall la pour muy leer. Source a ñëw ak ñun ci Sonko dina yóbbu ci kanamu yoon kaaw traître. Waaw, am na ca Nioro, am na ca Matam, am ca gox yu bëree bëree bëri, am na fa ñoo xam ne ay waa Pastef la ñuy ne, dem ba ca biir waa nguur gi jënd leen, ñu daw ak seeni kayit. Kaaw Farba Ngom baa ngi fii nii, Jibril Ngom moomu dem fekki Farba Ngom. Source aane ñu xoolal ma école catholique. Te tiit naa sax, boo leen dugg see damay tiit, pour man sa micro yi ñooy déconné. C'est bon, ma continue ah. Ma dem, ok, c'est bon. Dégg xoolal yaas résultat au concours d'entrée à la maison d'éducation Mariama Ba de Gorée. Déglu de, au départ elles étaient 150 candidates, 150 la ñu woon. Au finish, le privé catholique se taille la part du lion avec à la clé 24 des 25 admises.
Naka jekk.
20 admises ak juróom la ñu am, 24 yëpp école catholique bi lañ jógee. Xam nga école publique bi ñaata la ñu am? Benn. Gerew suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, jàngal nga bañ, ubbi tey jàng tey, ubbi tey gerew tey, balaa ñëw ubbi mos gerew ba taxar naa si mel ni tulleeg mal jëmuy sëñ Mbàkke bi fi mu nekk nii éducation tala sama grand la.
Ay grève de faim.
Sa rus lu sax dama ci bañ a wax quoi, dama xaw a rus quoi, doomu ndey Modou Famana Modou Talla, dama xaw a rus quoi, góorgóorlu ci public bi de. La Soleil yéene kaa ñëw ak ñun ci ginnaaw dépôt yi, alaaj, procédure bi ngay jaar.
Waaw.
Bu dee am na coow, xanaa xamoo électeur bu ne am na sañ-sañ dem cour d'appel pour bu ñu la waxee ne la candidat tel wala candidat tel mën na jàll, am na fu ñu ko war a mën a yuuxoo ji. Oui, ci kanamu justice. Le Quotidien ñëw ak ñun ci kanamu ñaari recours la ne, ñaari recours. Kalaame gu njëkk gi waa Pastef ñoo ko def. Bu bees bi ni lee mooy l'affaire Ndiaga Diouf. Barth nee nañ ko le 10 novembre ñëwal wuy si. L'Observateur ñëw ak ñun ci, gis nga Macky dafa jàkkaarloog ay nit ñoo xam ne kippé wuñ ko, faale wuñu ko te nekk ci biir parti. Mame Boye Diao nee na je maintiens et assume ma candidature à la mairie de Kolda. Ko assumé, ko assumé. Mary Teuw Niane nee na ñun li ñu soxal askan wi la, Macky soxalu leen. Non, ay mer naag merul seen yoon. Nous n'avons d'autres préoccupations que les populations, point. Déggal Alpha Bayla Gueye te ñii ñëpp mouvance présidentielle lañ bokk de. Kii nee na comme que ñoom Macky def nañ lu leen neex, ma déposer sama candidat et c'est tout. Ils ont fait ce qu'ils ont fait, j'ai déposé ma liste et c'est tout. Et c'est tout boobu nag moo doy waar. Phrase bi yëpp, def nañ lu leen neex, ma déposé sama candidature, mënoon na fa door, point final.
Maa tey.
Merci beaucoup. El Hadj Mansour, tu as 3 points de plus pour le prochain devoir. Opposition. Ay punkal yoo xam ne war a nekk candidat, nekkuñ candidat. Risque la wala du risque? Stratégie la waaw wala déet? Lu mel ni Abdoul Mbaye, Déthié, Aïda Mbodj, Malick Gakou. Laaj la de, laaj la de. Libération ñëw ak ñun ci usine Kër Momar Sarr. Mi ngi nii, ndox mi ñàkk diggante Dakar, Thiès, Kébémer. Malika moom yaakaar gu tas. Grand Yoff tam ñu ngi mere seen ba maara day taal. Ñëwal nag ci jamonoy compte gi, jaar na yoon war a jaar. Maître Abdoulaye Tall ak ñi mu àndal commune bu Mbour jàlluñu, jàlluñu. Seen candidature am yàqu na, invalidé. Dégg Caajaay Sandiara tamit coordonnateur Pastef ba dem.